Alhamdulillah, sant na Yàlla di buur bi rabbana, tey julli ci Seyduna, tey soñu mboolem xarnu bi.
Alhamdulillah, sant na.
Sant na.
Yàlla di buur di rabbana.
Rabbana.
Tey julli ci Seyduna, tey soññ mboolem xarnu bee.
Alhamdulillah, sant na Yàlla di buur bi rabbana, tey julli ci Seyduna, tey soñu mboolem xarnu bi.
Alhamdulillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokk taalibe Baye Ibra Mbow mooy ak yéen, di nekk fii ci daara Walindara, di fi ab jàngalekat. Tey nag daara ji amoon benn bâtiment boo xamante ni ñu ko doon liggéey ba toll ci kuule. Ci kaw loolu ci la sëriñ bi boo jox ndigal taalibe yi pour ñu mën a ñëw jàppale maçon bi nga xamante ni si moom moo yor liggéey bi ci kuule bi. Doon lu am solo ci mbokk taalibe bi nga xamante ni si wuy si nañ woote bi. Te buñ gisee mbokki taalibe yi nga xam te niñ wuy see woote bi, ci la ñuy xam ni kat mbir mi leen wookat lu ama ama am solo la, ndaxte liggéey bu alxuraan la. Ndaxte daara ja ña ngay kuule ab bâtiment ca daara ja, woote ñu ñëw jàpp ci liggéey bi. Loolu yaakaar naa ab occasion la boo xamante ni képp kuy mbokk, képp kuy ab jullit rek, war nga ay mbokk ab mbokk taalib ak foo mën a nekk ci àdduna rek, yaakaar naa boo ko déggee ñë teew ci lu mel ne lii, sàkku ci barke, sàkku ci ngërëmal Yàlla, sàkku ci ngërëmal alxuraan, dina doo am doon ab occasion boo xamante ni si saa bu ko nit ki amee rek war na cee profité.
Comme ni yeneen bi wax ne maanaam ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan pare di ko jàngale. Ak jàpp nañu moom moo gën si ñun. Kon tey bu ñu woowee ñëw liggéeyal ko, du moom la ñuy liggéeyal, alxuraan la ñuy liggéeyal, ndax fii bërëbu alxuraan la, moom la ñuy liggéeyal daara ji. Ñu doon nañ ci woo ñëpp nag.
Ki jara way te mataroy, ku taataan nag dina la duyal ci leer Yàllay xarnu bi.
Alhamdulillah, sant na.
Sant na.
Yàlla di buur di rabbana.
Rabbana.
Tey julli ci Seyduna, Tey soññ mboolem xarnu bee.
Seyduna. Subhanallahi mi teral.
Mi teral.
Ab jaamam di ko cëral.
Di ko cëral.
Moo ko teral, moo ko cëral. Moo leen mi ndee sant na Yàlla di buur bi rabbana, tey julli ci Seyduna, tey soñu mboolem xarnu bi.
Alhamdulillah, sant na.
Sant na.
Yàlla di buur di rabbana.
Rabbana.
Tey julli ci Seyduna, Tey soññ mboolem xarnu bee.
Seyduna. Alhamdulillah, sant na Yàlla di buur bi rabbana.
Moo taxit mbokk taalibe yi profité nañ ci bu baax a baax a baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla liggéey bi tam ñoom tamit biñ teewee liggéey bi ànd nañ ci ak Pastef goo xam ni foo ko natt rek weesu na ko.
Buur di rabbana.
Ndeysaan.
Tey julli ci Seyduna, tey soññ mboolem xarnu bee.
Góor ak jigéen laa di woo, mag ak ndaw laa di woo, ku weex ku ñuul maay ki la woo, ak mboolem mbindéef fi xarnu bi.
Alhamdulillah, sant
Bàyyi sëriñ moo
Yàlla di buur di rabbana.
Bàyyi sëriñ Jaga Mbay.
Tey julli ci Seyduna, Tey soññ mboolem xarnu bi.
Cheikh Abdou Salam. Ni góor ak jigéen laa di woo, mag ak ndaw laa di woo, weex ku ñuul man maay ki la woo, ak mboolem mbindéef fi xarnu bi.
Alhamdulillah, sant na.
Sant war na noo.
Yàlla di buur di rabbana.
Cheikh Sidi Mokhtar Mbaye.
Ci Seyduna, tey soññ mboolem xarnu bee.
Borom Neex baat na jug te way.
Dégg Ci ab xadis bu siiwa siiwa siiw siiw, am na xadis bu siiw boo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ci wax ni iqra'u, afwan, iqra'u alquran fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashaabihi. Am na benn riwaaya mu li ahlihi, nga xamante ni si nee na alquranul karim na ngeen ko jàng, ndaxte moom dana ñëw ëllëg yawmal qiyaam di ràmmu ñi nga xamante ni ñoo ko daan jàngal ak ay ñoñom. Ñoñom yooyu nag dafa yaatu, maanaam ñi nga xamante ni si ñi ngi jàppale ñi jàng alquran, moo xam day daara yi la, wala ñi nga xam ne dañ leen toppatoo ay yére, wala ñi nga xam ne dañ leen toppatoo yi nga xamante ne si dañ koy soxla, di leen ñëw di leen koy dimbale, ñoo ñëpp ci ñooñu alquran la ñuy bokk. Wala ñi nga xamante ni sax saabu alquran wootee, moo xam ab liggéey la wala ab bés ab alquran la, wala saabu alquran soxlaa rek, saabu wootee, ñi nga xamante ni ñoom ñooy bàyyi seen yitte ñëw fa di taxaw loolu ak di wuy si woote yu mel noonu, ñoo ñëpp dañuy daal dugg ci ñooñu alquran yooyu nga xamante ni si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na su yowmal xiyaama alquran dana ram ñu muy jàngal ak ñooñu.
Taalibe yi ñu ngi leen di gën a soññ, di maanaam di leen sant, di leen gërëm, di leen gën a soññ ci liggéeyal sëñ bi, ndax liggéeyal ko am fay moom amul pertement. Te liggéeyal Cheikh Abdou, rawatina ku si mel ne Cheikh Abdou Khadre Mbaye, ndax ku ne koy fëgg fii heure bu si nekk, heure bu si nekk boo amee problème wala boo amee lu lijjanti, doo xalaat kenn, moom ngay xalaat. Xëy na Yàlla moom la booleeg ndaw ñi, moom la ñu suñ borom booleel, te moom la ñu maam Cheikh Mbaye booleel. Di leen gën a ñaax ci liggéeyal Cheikh Abdou Khadre Mbaye, ñu gën a am pastéef, di gën a am taxawaay, ndax kat mag ñi fi nekkoon daanaka ñoom dem nañ, ñenn ñi mënatul. Kon ñun ñoo fi nekk, ñun ñi ëllëg ñooy doon jëwriñ ñi, ñooy doon ëllëg yéen taalibe yi. Di ñaax xale bu baax a baax a baax a baax a baax.
Góor ak jigéen laa di woo, mag ak ndaw laa di woo, ku weex ku ñuul maay ki la woo, ak mboolem mbindeef fi xarnu bi.
Alhamdulillah yee sant.
Bàyyi sëriñ moo
Yàlla di buur di Rabbana.
Bàyyi sëriñ Jaga Mbay.
Julli ci
Cheikh Abdou Samad.
Tey soññ mboolem xarnu bi.
Ni góor ak jigéen laa di woo, mag ak ndaw laa di woo, weex ku ñuul man maay ki la woo, ak mboolem mbindeef fi xarnu bi.
Alhamdulillah yee sant.
Sant war na noo.
Yàlla di buur di Rabbana.
Ak Cheikh Sidi Mokhtar Mbaye borom lay gaal
Tey soññ mboolem xarnu bi.
Neex baat na jug te way ki jara way te.
Bi moom bu ñu wooyee duñ bàyyi, di naan boo ñu doon xareloo dañuy jeex waaye du ñibbi. Waaye liggéey bii ni am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax a baax ni tey moom bu soobee Yàlla ba la ñu fay jógee bisub tey ji lépp dina yem incha Allah. Bu ñu jógee ci liggéey bi tamit di waajal koor gi, te bu ñu jógee ci koor gi tamit ñi ngi waajal ziaaru Booli Ngalam yi nga xam ne moo war a am fii, di ci woo bépp mbokk taalibe, bépp mbokk jullit, ndax sëñ bi noonu la ko bëggee te noonu lay amee incha Allah rabbi.
Subhaanallahi mi teral ab jaamam di ko cëral, ko teral, sant ko cëral.
Mi teral di ko cëral,
Yàlla di buur bi rabbana, tey julli ci Seyduna, tey soññ mboolem xarnu bi.
Alhamdulillah yee sant na.
Sant na.
Yàlla di buur di Rabbana.
Rabbana.
Tey julli ci Seyduna.
Seyduna.
Tey soññ mboolem xarnu bee.
Alhamdulillah yee sant na. Yàlla di buur bi rabbana, tey julli ci Seyduna, tey soññ mboolem xarnu bi.
Alhamdulillah yee sant na.
Waaw waaw.
Yàlla di buur di.
Waa xam naa ni niñ gisee liggéey bi nii daal ak farlu mbokk taalibe yi daal ak takku mbokk taalibe yi nga xam ne wuy si nañ woote bi daal, xel dal na lool que ni maanaam liggéey bi dina ak tey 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 tey, parce que fi ñuy wax ak yow nii rek daanaka xaaj na bay dem, te daanaka biñ commencé léegi ci 3 waxtu rek lay toll. Kon daal am nañ ci yaakaar ni fii ak ay waxtu yu néew rek liggéey bi maanaam moom dana àgg incha Allah rabbi.
Xarnu bi.
Alhamdulillah yee sant.
Bàyyi sëriñ moo
Yàlla di buur di Rabbana.
Bàyyi sëriñ Jaga Mbay.
Tey julli ci
Cheikh Abdou Samad.
Tey soññ mboolem xarnu bi.
Ni góor ak jigéen laa di woo, mag ak ndaw laa di woo, weex ku ñuul man maay ki la woo.
Mboolem mbindéef fi xarnu bi.
Alhamdulillahi, sant
Sant war na noo.
Yàlla di buur di Rabbana.
Cheikh Sidi Mokhtar Mbaye borom
ci Sayyidina day soññ mboolem xarnu bi.
Neex baat na jug te way ki jara way te mata roy ku taataan nag dina la duyal.
Man nag dama mënta wax si Abdou Khadir Mbaye, ndax man sama Yàlla moo ñu boole. Ndax man daal si Abdou Khadir Mbaye mënu maa wax ci moom, waaye man ku ne ku ne ku ne laa koy indil mu koy fajale aajoom. Mais man sama diggante ak sëñ bi moom, barke maam Cheikh Mbaye, mënu ma cee wax, dama koy bàyyi suñu borom. Yàlla dafa ko xéewal, yokk ay fanam ba daa ji lépp lu mu ci bëgg, lépp lépp lu mu ci bëgg, Yàlla na ko ci am. Te ñun incha Allah rabbi, bu lii jàllee, bu lépp jàllee, am nañ beneen liggéey boo xamante ni ñoo ko bëgg a taxawal ñun dongo yi Cheikh Abdou Khadir Mbaye, lu jëm ci wàllu tool bii nii, fas yéene di ko yéene miire. Yooyu yëpp waxoon nañ ko sëñ bi. Incha Allah rabbi, loolu bu jegesee rek dinañ ci waxaat dongo yi, waxaat ci taalibe yi.
Kàddu yi nga xamante ne si dañ koy eggale mbokk taalibe bi nga xamante ni si maanaam yéene woon nañ ñëw te jot ñoo ñëw rek, ñooñu nañ xam ni Yàlla yéene lay fay, ndax gannaaw amoon nañ yéene ñëw, xëy na xat-xati jamono gàllankoor leen ba mun ñoo ñëw. Mbokk taalibe nañ xam ni ñi ñëw fii liñ fi am rek, ñoom tamit dana am lu toll noonu. Ku nekk daal en tout cas la kemuk la nga yéene woon te ñëwoo, la nga yéene woon la la suñu borom di fay, ndax innamal a'malu binniyaat la yéen sallallahu alayhi wasallam wax. Maanaam jëf yëpp dafay wékku ci yéene rek. Nit ki lépp loo xamante ni jëf na ko, même bu dee dafa jëf lu baax jub yéene woon ci ab safaan tamit, maanaam moom safaan woowa la kay suñu borom di fay. Fekkoon dafa yéene, dafa def loo xamante ni lu baax la, wala mu bëggoon a def lu baax, am lu ko gàllankoor mujj koo def tamit, donte ni def ko, waaye suñu borom dana ko fay lam yéene woon pour def ko. Di ñaanal suñu bopp, di ñaanal mbokkaal yi nga xamante ne si daanaka doon jàpp ci liggéey bi, Yàlla suñu boroom barke leen te wàccee barkeeb alxuraan ci ñoom.
Góor ak jigéen laa di woo, mag ak ndaw laa di.